اللهم صل على محمد وآل محمد.
Sallallahu alayka ya rasulullah, sallallahu alayka ya ahla baytika tahirin, sallallahu alayka ya aba abdillah. Ya laytana kunna maakum sayyidi fa nafuuza fawzan azima. Ma xaaba man tamassaka bikum wa amina man laja'a ilaykum. Salaamullahi wa salaamu malaikatihi almuqarrabin wa anbiyaihi almursalin wa ibadihi alsalihin wa jamii shuhada wa siddiqin. Salaamullahi wa salaamu malaikatihi almuqarrabin wa anbiyaihi almursalin wa ibadihi alsalihin wa jamii shuhadaai wa siddiqin wa zakiyaatu tayibaatu fima taxtadi wa taruux alayka ya ibna amir almuminin. Ashhadu laka bitaslim wa tasdiq wal wafaa'i wan nasiha li xalafi nabi rasul wa sibti almuntajab wa dalil alaalim wal wasiyi almuballigh wal mazlumi almuhtajim. Fa jazaaka allahu an rasulihi wa an amir almuminin wa an alxasan walxusayn salawatullahi alayhim afdal aljazaa bima sabarta waxtasabta wa anta fa ni'ma uqba daar. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu. Kenn du wax Ashura te doo wax ñetti nit. Ki ci njëkk mooy imam Xuseyn di boroom yëf yi, ak rakkam muy al Abbas, moom mi nga xamante ni moo wane ban comportement la ñu war a am ci yonent, ci waa kër yonent bi, ak Zeynab bi nga xamante ni ba lépp xewee moo transmettre message bi wa àdduna bi ñëpp yëg ko. Ashura nag waa aalamul xayb bi di waa asamaan ñoo ko njëkk yëg, ñoo ko njëkk dund, ñoo ko njëkk a jooy avant waa suuf di ko dund, di ko yëg, di ko jooy. Li waral loolu mooy aalamul xay bi dafa wuuteeg ak aalamu shahada. Aalamul xay bi ñoom li ñu rawee ci ay temps ak espace dafa bari. Ñun nag waa àdduna, weer ak jant mooy déterminer suñu fan, di wane suñu ay at. Loolu moo tax bu ñu xoolee ku mel ne histoire Seydina Yuusuf, dafa gént weer wi ak jant bi ak fukki biddéew ak benn di ko sujjootal. Mu dem ci papaam expliqué ko gént bi, papa ji ni ko bu ko wax say mbokk mukk. Loolu li muy firndeel mooy ni xew-xew bi am na bu yàgg. Xew-xew bi am na bu yàgg ci aalamul xayb, ci monde, ci waa asamaan bañ dund ko. Léegi nag waa suuf, waa asamaan dañuy xaar suuf ngir ñu mën koo dund. Parfois sax dañuy envoyé waa suuf ay message pour ñu mën a comprendre. Moo tax comme que ñoom ak ñun bokkuñu ay langage, day ñëw ci côté ay signes. Weer wi ak jant bi muy taxaw taxawaayu papaam ak yaayam, fukki biddéew bi ak ñaar muy taxawaay ay rakkam, muy taxaw taxawaayu rakkam. Loolu muy firndeel ni Lépp luy xew rek waa asamaan ñoo koy njëkk yëg ba noppi waa suuf di ko soog a yëg. Te sax loolu boo ko seetloo mën na sax bañ a doon affaire wax yi, waaye nit ku nekk rek parfois di nga boo amee tuuti ak seetlu di nga mel ni parfois da ngay dégg benn wax, benn kàddu, mu mel ni mës nga koo dund bu yàgg, wala nga xool benn mbir mu mel ni mës nga koo gis bu yàgg. Loolu li muy firndeel mooy ñaari monde yu bokkul yu war a parfois dañuy jokkoo. Seydina Ali boo mu demee ba dafa yëg ni mbirum Ashura mi ngi waaj a xew, mi ngi waaj a xew, wala boog waa suuf ñoo ngi waaj a dund action bi. Te moom xam na ni ñi nga xamante ni ñoo rey Imaam Xuseyn ñetti groupe lañ. Ñi nga xamante ni ñoo rey Imaam Xuseyn ñetti groupe lañ. Bi ci njëkk mooy ummatan assasat asaasa zulmi wal jawr, mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo préparé terrain bi, ak ñi nga xamante ni ummatan asrajat wa aljamat wa tahayyat li xitaali, ak ñi nga xamante ni ñoo def action bi, ñoo rey Imam Hussein. Ak beneen xeet bi nga xamante ni ñun ñoo koy dund ñun ñii, mooy ummatan sami'at bi zalika faradiyat bihi, mooy ñi nga xamante ni dañoo yëg information bi ñu kontaan si. Ñetti groupe yooyu ñoo rey Imam Hussein. Léegi Seydina Ali mu yëg ni premier groupe bi ñoom seen temps wees na. Premier groupe bi moom moo ko dund, moom Imam Ali moo ko dund ak ñi nga xamante ni ñoo bañ, ñoo ko bañaloon li ko Yàlla cëraloon muy wilaaye. Ñooñu seen temps wees na. Waaye nag ci aalamul xayb bi mu gis ni ñi nga xamante ni ñoo pare pour def action bi pour rey Hussein ak waa këram, seytaane mi ngi leen di préparé, mi ngi leen préparé ba defal leen ay grade, ba defal leen ay martaba. Ku si nekk mu dénk la benn mission boo xamante ni bis bi rek moom ngay xaar nga war ko mën a exécuter. Ndax du ñëpp ñoo war a mën a rey Imam Hussein. Imam Hussein bi nga xamante ne moom mooy leeru Yàlla ci kaw suuf, du n'importe quelle personne, quel nit moo mën a oser pour rey ko. Il faut nit ki day àgg ci martaba seytaane, nekk seytaane plus soog a mën a rey ku mel ni Imam Hussein. Li firndeel loolu mooy jour bi ñu doon sànni ay fett Imam Hussein ba mu daanu, toog na ay waxtu yoo xamante ni kenn amul fitu fekk ko foofu rey ko, kenn amul fit boobu. Ay xabaayil, ay ngir arab yu bari ku si nekk ñoo ngi werante, kii naan demal nga rey Imam Hussein, kii naan déedéet. Ay banu Dubba, ay banu Jaafal, ñu si nekk ñoom ñëpp ku si nekk di wax sa moroom na dem rey Imam Hussein. Ba ko Shimr déggee mu ne waaye yéen rey Imam Hussein rek nu mu yombee ngeen nekk fii di werante. Ndax ñoom boo gisee ñuy bañ di oser pour rey Imam Hussein, parce que ñoom ñëpp gëm nañ ni képp ku am ak problème ak Quraysh, tôt ou tard di nga ko fay, tôt ou tard di nga fay tooñ bi nga tooñ Quraysh. Moo tax ñoom amuñu woon fitu Rey Imaam Hussein. Shimr bi nga xamante ni seytaane dafa ko préparé, mu def ko seytaane nit, waaye def ko seytaane plus, moom rek moo mënoon a osé pour rey ko. Boo mu fekkee ñooñu di werante, dafa ñëw, waaye yow xaaral ma ñëw, mu ñëw rek tëpp ci kaw Imaam Hussein, jël jaaseem di ko dóor, mu dóor ko fukki ku ak ñaar. Waaye boo mu toogee ci kaw Imaam Hussein, Imaam Hussein daf ko xool ni ko subhanallah, laqad sadaqa jaddi ka annal kalbal walix ka annal kalbal abqa yalixu fi sadri waladi. Imaam Hussein xool ko ni ay waay, sama maam mooy waxati dëgg, sama maam de neewoon na gis na ab xaj bu bon bu xasaw bu toog sama kaw du dënn di ma rey. Loolu li muy firndeel mooy ni ki war a rey Imaam Hussein mënul nekk nit ordinaire, day nekk seytaane plus. Li Yàlla di naan walaw shi'naa la masaxnaahum, moom dañ koo soppi mu yor beneen image. Ndax ku nekk ñun ñëpp ku si nekk am nga lu ñu woowee suura al barzaqi, mooy image barzaqi, mooy image bi nga xamante ni moom la lay malaayka yi di xàmmee. Moo tax ñu wax ne nit ki bu defee lu baaxul, jëmm bi nekk ci kaw asamaanam, mu jëmmam moom bi nekk ci kaw asamaan dafay am benn xet bu muy xeeñ malaayka yi. Bu continuer di def ay bàkkaar, malaayka yi dañuy dem ba ci yàgg day wut benn affaire rek muur jëmm ja, ndax dootuñu mën a noyyi jëmm jooju. Bu ko defee nag yow fi nga toog ngay toog nga naan man de sama mbir dafa taxaw, dama yaakaar mu tas, nga am problème, nga nekk ci ay problème. Fekk ni raxma bi wala boog mission yi Yàlla dénk malaayka yi pour mu agsi ci yow, bàkkaar bi nga def moo tax mëntul agsi. Amoon na benn waay, benn cheikh bu Yàlla may ci wàllum ulumul irfan. Dafa amoon ay groupe yoo xam ne dañ daan def chaque ajuma, dañ ko daan ziyaare, mu leen daan waar, di leen def ay tarbiya daal ci wàllum ruux. Benn jour mu am benn waay bu ñëw di nuyoo, fekk cheikh bi toog, ku ñëw rek nuyu toog, ku ñëw rek nuyu toog. Waa ji ñëw nuyu cheikh bi, cheikh bi xool ko téye loxoom. Waa ji mu joxaat loxo bi cheikh bi, cheikh bi xoolaat ko téye loxoom. Mu ne xëy na cheikh bi dafa am lu tax mu areeraat si rang bi, nit ñi nuyoo ba ak si wàcc moom, mu joxaat cheikh bi loxo bi, cheikh bi téye loxoom. Cheikh bi bàyyi ba nit ñi ziar ba pare mu woo ko ni ko yow diw, xanaa da ngay def sàngam sàngam ak sàngam ci ay bàkkaar. Waa ji xool bi mu ah waaw, wax dëgg Yàlla li nga wax ni dama koy def. Mu ni loolu moo tax ba nga may nuyu mbaabu xuux laa gis, moo tax ba nga may nuyu loxo mbaabu xuux laa gis, parce que ci sa image barzaq la ngay def lu bon, loolu moo feeñ. Loolu nag ba imaam Ali ba mu yëgee nii seytaane préparé na terrain bi, wut na ay nit ñu bon yoo nga xamante ni ñoo war a def mission wam moom, rey imaam Xuseyn, rey waa kër gi. Si la Seydina Ali, imaam Ali yëg ni am na ku manqué ci mission bi, am na benn jëmm boo xamante ni wali yoo la war a doon, wali min awliyaahullah, dafa war a participer ci mbir mi, te kooku ñëwagul. Imaam Ali woo rakkam Aqil ni ko damaa bëgg nga xoolal ma ci arab yi, ci ngiiru arab yi, xoolal ma foofu fa ab famille bu gën a baax, bu gën a sell, bu gën a yiiw, nga utal ma fa soxna. Seen Aqil dem wër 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 ba sonn, mu gis Umul Banin, ñëw si Umul Banin ni ko Umul Banin, man de sama kilifa moo yónni, nee na ma dafa la bëgg a soxna.
Rek Umul Bani ni allahu akbar. Biig si guddi rek man laa gént 4 weer yu daanu sama biir néeg. Mooy leen mooy li doon wax sànq ci monde asamaan lépp mat na ba yàgg. Ñoom seen temps bokkul, information bi agsi moom agsi woon na foofu bu yàgg ci moom. Si la ñu takk sëy bi, mu imaam Abbas juddu. Waaye imaam Abbas mel ni moom li ko tax a juddu, li ko tax a ñëw si àdduna benn mission la, mooy mu nekk comme un protecteur waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek moo nekkoon mission. Moom ngay gis koo xamante ni histoire am doo ko gis lu bari, doo gis benn ñu la imaam Abbas mës naa def lee, mës naa def lee, déedéet. Benn bis dafa mel ni moom dafa juddu pour ay waxtu yu néew def mission faatu. Benn bis Seydina Ali dafa woo imaam Abbas ak Zeynab, mu ni ko Abbas, maa ngi lay yëgal ni Xuseyn mii bul ko xoolee bëtu mag, Zeynab mii itamit bu ko xoolee bëtu mag, xoolee leen bëtu sang. Moo tax imaam Abbas foofu la teel a comprendre mission bi, amatul beneen yitte lu dul aar, préserver waa kër gi. Am na benn bis boo xamante ni ba imaam Alxasan faatoo ba ñu teg ko ci cercueil bi, noonu waa kër gi en bi ñu amoon ci waa kër gi ci imaam Xasan dañ doon sànni ay xeer ak fi fitt cercueil bi. Imaam Abbas mer dem ba génne jaasi bi, imaam Xuseyn tee ko ni ko heure bi jaasi bi war a génn jotagul, tee ko. Imaam Abbas xamul lenn lu dul waa kër gi. Seydina Ali fexe préparer terrain bi, ndax moom li mu si jublu mooy wan ni waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn warta osé xool leen bët bu ñu leen warta xool. Waa kër yonente bi képp ku leen jiitu ci xalaat, ci gis-gis, ci taxawaay, da ngay alku. Moo tax rôle bi nga xamante ni moom la Abbas joué ci bisu Ashura mooy wane ni nii ngeen waroon a taxawee waa kër gi. Mooy lan? Waa kër gi bañu maree ndox, mu yëg ni moom moo war a dem wuti ndox, dem tànk ndox, génn dox juróom-ñaari jéego, noonu song ko. Waaye mu dem sax ba mu tànkee ndox bi dem bay naan, muy xalaat, muy xas ba bakkanam ba muy xas bakkan bi, naan ko yow bakkan yaa bon, yow ku la bàyyi ngay naan te waa kër gi naanaguñu, yow sama bakkan bi xanaa xamoo ne sa existence amul njariñ fekk Imam Hussein mi ngi fi. Yow Abbas, nekk bi nga nekk ci àdduna amul importance, ki am importance mooy Imam Hussein alayhi salaam ak waa kër sa yitte yépp mooy yow bakkan bii mooy nga nekk ci seeni yitte. Loolu moo tax ba noonu ba ñu daggee loxo bi, mu ni forcément ndox bi daa war a dem, mu jëlaat loxo bi, mu jëlaat ndox bi teg ko ci beneen loxo bi. Gaa yi daggaat beneen loxo bi, mu jëlaat ndox bi matt ko, mu ne ndox mi dafa war a dem, ñu dagg bu bopp bi mu daanu.
Loolu li mu ci bëgg expliquer ñun chiatu Ali Muhammad la bëgg a waxal, mooy ni nañu def lu ne, nañu def sacrifice bu ne, nañu jaral suñu bakkan ba aar waa kër gi. Ndax moom su ko neexoon mën na wax ne Ousseynou sama doom baay la, ñun ñi ñëpp suñu kër yi ku ci am sa doom baay am na benn bët ba koy xoolee, parce que ay nit lañ. Moom nag mu nekk doomu baay am ba noppi mu jaay doomu baay gi jëndee ko ak taalibe ak wilaaye gu mat sëkk. Message boobu la bëggoon a transmettre waa kër gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Imaam Abbas wan ñu ni jom, fulla ak gore nit waru ko am di ko yóbbu feneen fudul waa kër gi. Balaa ngay naan xoolal waa kër yonent bi ba xam est-ce que mar nañ ba noppi. Balaa ngay lekk xoolal waa kër yonent bi ba xam est-ce que lekk nañ ba noppi. Balaa ngay am foo dëkk ak yooyu noonu xoolal waa kër gi, waa kër yonent bi ba xam est-ce que am nañ fu ñu nekk ba noppi. Imam Abbas loolu la bëggoon a transmettre. Imam Abbas moo ñu jàngal lu ñuy woowee salaatu ala nabi, ndax ñun nit ñu fi firilee salaatu ala nabi dañoo nax. Nit ñu firilee salaatu ala nabi mooy julli ci yonent bi, c'est pas comme ça, nax la. Imam Abbas ni mu ñu firilee salaatu ala nabi mooy lan? Dafa ni ñu inna Allaha, Yàlla ak màggaayam, wa malaikatuhu, malaaka yi ak seen sell gi ñu sell, yusalluuna ala nabi, benn yitte la ñu am, yusalluuna ala nabi, dañuy jokkoo ak yonent bi. Du ay julli de, déedéet, du ay ñaan de, déedéet. Ñaan googu moo gën a tuuti ci martaba yooyu la wax, jokkoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jokkoo bu amul àpp. Yusalluuna fi'lu mudaari mustamir, mooy présent continu, day continuer. Li ñu jokkoo ak ñoom dañ koy jox xéewal. Yàlla ak malaaka yi dañuy jox yonent bi xéewal, di ko jox raxma mu yërmande, di ko jox tuub alxafuur, maanaam lépp lu doomu aadama soxla malaaka yi ak Yàlla dañ koy jox yonent bi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy mazharullah, mooy nekk ni Yàlla, mooy kanamu Yàlla ci kaw suuf. Yàlla wax nañu nag mu ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm, sallu alayhi, jokku leen ci yonent bi. Boo leen bëggee njéggal, boo leen bëggee mbaax, boo leen bëggee sutura, boo leen bëggee wërsëg, boo leen bëggee àjjana, jokku leen ci yonent bi. Waaye nag daa am condition. Su condition mooy lan? Wa sallimu, da ngeen di jébbalu, yemoo fa de, tasliman ba jeex takk. Loolu la ñu imaam Abbas jàngal ni loolu mooy salaatu ala nabi. Position boobu la am, daf ñoo jàngal naka la ñuy jébbaloo ak waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jox ko bakkanam ak deretam, jox ko lépp. Moo tax lam ko jural mooy moom Abbas mu nekk awliya, nekk wali bu gën a mag ci awliya yi. Waaw, naam. Moo tax boo koy ziyaare, boo xoolee yeneen imaam yëpp da nga naan asalaamaaleykum yaa Amir muminin, asalaamaaleykum yaa Xuseyna, asalaamaaleykum yaa Xasan. Waaye moom soo koy ziyaare doo ñëw ni ko asalaamaaleykum, da ngay yóbbu sa nuyoo ci malaayika yi, da nga koy jaaree si Yàlla, jaaree ko si malaayika yi. Ndax lan? Moom moo joxe lépp, moo tax Yàlla boole ko ci waa kër gi. Moo tax bu ñu koy ziyaare da nga naan salaamullahi ahsan sala aha aha wa zakiyaatu taayibaat fi ma taxtadi wa taru. Loolu la ko jural. Mu jural ko aussi tamit li ñuy woowee aljanaaxaani, mu am ñaari temps yu muy doxal.
Day doxal ci kaw àdduna, di doxal ci kaw ci àllaaxira. Imaam Abbas sacrifice boobu li mu ko jural mooy moom mooy buntu imaam Hussein alayhi salaam. Képp kuy ñaan Hussein te jaaroo ci Abbas doo am nga bëgg. Ma jeexal ci benn histoire. Ba ñu nekkee Irak, dañoo miinoon suñuy xarit yi ay irakiens yi, dañoo seetlu seen waxtaan, dañuy gis ni bu ñu waatee ci Yàlla du dëgg, bu ñu nee wallaahi bu ko gëm, bu ñu nee wa Muhammad bu ko gëm, waaye bu nee wa Abbas gëm ko. Benn jour ma laaj benn cheikh, ma ne ko waaye yéen lan moo tax ñu bër ci irakien yi bu ñuy waaj, maanaam sañu ñoo waat ci Abbas ci fen? Mu ne waaw, loolu day ñi koy def mooy ñi nga xam te ne ñoo jàngul, waaye itamit li ñu war a laaj mooy fan lañ jaar ak Abbas ba am loolu. Seen soxla yëpp Abbas moo koy faj soxla, moo koy lijjanti. Bañ nañ ko sax boo xoolee fi ñu denc imaam Hussein, fi ñu denc imaam Abbas moo gën a rafet, moo gën a taaru. Imaam Abbas moo ëppale ay projet xaalis, li muy financé moo ëpp li imaam Hussein di financé ci ay projet. Li ko waral loolu mooy nit ñi ñoo xam ni naka te buntu baa ngi fii di jël ay alal di fa dugal ngir ñu mën see gis suñu bopp. Kon ñu xam ni Ashura du temps, Ashura du espace. Kulla yawmin Ashura wa kulla ard Karbala. Moo tax du ñu dañ di wax ni labbayka yaa Huseyn, labbayka yaa Huseyn. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.